ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 27 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru juin ci atum 2022. 27 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ji jot nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma gindi, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xajarul aswad, muy doj wu ñuul wa nekk ca Kaaba ga, àjjana la jóge wàcc ci suuf. Bi muy wàcc nag dafa weexoon ba gën a weex am soow, waaye bi mu wàccee ci àddina tooñaa ngay doomu aadama yi moo tax mu ñuul. Xaddis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: nazala al xajarul aswadu min al jannati wa huwa ashaddu bayaadan min al laban fa sawadathu xataaya bani aadama. Rawaahu Tirmidi.